Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Micro rek mu daal di wax quelques kàddu par rapport ak.
Ci li nga xamante ne moom moo xew, ñu xam ni que bis yu mel ni genre 8 mars, bis la yoo xamante ne yuñ dañu war a xeex suñu ay àq ak suñu ay yelleef. Dootul bis boo xamante ne dañuy nduróole di tëgg, di fecc ak a way. Donc il faut que ñun ñu njëkk a conscientiser suñu bopp, xam ne ñun 57 % la ñuy représenter Sénégal. Donc c'est très écœurant en fait.
Est-ce que tiit jot?
Voilà, donc non, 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 dañ koy gérer rek, du dëgg. Mais lii nga xamante ne dal na Maimouna, mën nañ ne tiit jot na, waaye defe naa ne justice am na ci yoon, les responsabilités sont partagées et que li nga xamante ne moom la ñu war a liggéey, ñoom ñu def ko ba lii ñu xam exactement ñan ñoo ko wundu. Ah, defe naa ñu ngi leen ciy xaar.
Mais bisu bu ñu taxawee gis force de l'ordre ba max journaliste fitnaal ko, est-ce que tey civil bi du ko gën a ñame pour duma ko wala mu agressé ko ci mbedd?
Effectivement, moom laay wax léegi, ma ne les responsabilités sont partagées. Tey lu ñu war a toog waxtaane ko la, kenn ku ci nekk xeex li nga xamante ne moom mooy sa pàcc. Mais comme tey Maimouna moo ñu fi indi, te Maimouna la ñu war a xeexal, Maimouna mooy goutte d'eau bi débordé vase bi tax ñu war a xeex ñun ñëpp, muy journaliste bi ñuy bund xataal, ki toog ci plateau bi ñu koy bund xataal muy def liggéeyam, ak keneen ak keneen ki nga xamante ne dafa ñëw pour reporter kase, tas xibaar, ñu bu koy bundu xataal. Yooyu yëpp loo xamante ne la goutte d'eau bi débordé vase bi mooy tax nii yëpp ñu rassemble. Parce que xam naa ni wax dëgg Yàlla, tey ñi fi nekk ñëpp, amul ay 7TV, amul ay 2S, amul ay Sen TV, amul ay benn organe de presse yi ñoo fi nekk. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy fës nekk au devant de la scène ñoo ci war a jug.
Mais est-ce que tey mënoo sóor lii nga bàyyi waale gën a bàyyi xel faw, parce que comme confrontation bu jàllee, ku mel ni man gàtt xel ne bisu bu génnee nan daje, est-ce que tamit lii jarul tax, comme ni Médoune di wax, tiit ak ut garde corps gën a fagaru balaa faju?
Defe naa confrontation ci biir plateau bi moo amoon garde corps, du dëgg. Ñu dem ba ci biir, nit ñi commencé comprendre concept bi di doxee noonu. Waaye ay waay Samba Médoune, xëy na pata moo tax jamaguñ ma.
Ajogo mi ngi noonu, Ngoné Bijou Ngoné lañ fi rek daal di seen. Gis nga kàddu yo mu yëkkati mooy li nga xamante ne mooy di ñëwal.
Ci jàmm kaay téyewaale téye kii xam naa
menacé ba mu doyal.
Kii da ngay téye rek nii rek, cof cof rek. Aca demal laay laay ñu dem.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Alors ñu ñëw fekk la 7TV, mu nekk sa taxawaay nekk peut-être li nga xamante ne moo tax Maimouna Ndour Faye, ñu bàyyi la nga jox sa jàngat.
Waaw, mais comme ni ko Sénégalais yëpp ñaawloo rek, man moom mën naa ni man kenn ëpp ma choc, parce que Maimouna Ndour Faye démb maag moom ñoo nekk ba 2 heures du matin. Bi ma demee sama kër ñibbi, alors nekk sama téléphone ba nelaw, 6 heures du matin ma gis ay appel. Ki ma njëkk woo mooy Père Ouza. Voilà, Père Ouza laa njëkk gis ay appel manqué. Alors ma ni lii moom du jàmm. Ci laa dugg ci jël sama téléphone rek, gis ay message yu bëree bëri ñu may wax que ni Maimouna la ñu agressé. Mais man daf ma jaaxal, parce que man Maimouna maak moom ñoo nekk ba 2 heures du matin. Penda mi mën na ko seede. Man dama ni agression bi ban moment la, parce que mënoo nekk ak ni ba 2 heures du matin nga tëddi nelaw, ñu Yàlla ñu la agressé nañ ko. Waaye li may wax rek moom laay waxaat, que agressé nañ jigéenu jàmbaar, agressé nañ jigéen joo xamante ni li gars yi di ruumandaat que dafa am benn parti bu ko agressé. Tey Maimouna dafa yàgg a défendre ñëpp, di wax wax ju rafet. La preuve, Farba Ngom mi mu invité démb ci plateau bi, defe naa ni Farba ku muy dal ci opposant yi, Maimouna mooy taxaw taxawaay opposant défendre la. Loolu defe naa ni gis nañ ko. Beneen bi moom mooy Maimouna doon jigéen joo xamante ni dafa njaboote ñëpp, ndax kër gi man def naa fi 10 ans, man maay premier présentateur u 7TV depuis AZR Actu. Kër gi am na ñoo xam ne Ousmane Sonko moo dee seen xol, dañoo nekk à l'aise ci kër gi. Am na ñoo xam ne président Macky Sall moo dee seen xol, dañoo nekk à l'aise ci kër gi. Am na ñoo xamante ni yéen ñeneen ci politiciens yi la ñu àndal, te képp ku ci toog ci plateau wax wax woo xam te ne da nga jéng, Maimouna Ndour Faye moo lay woo cadre ni la hé, da nga war a nekk professionnel. Man def na ma ko plusieurs fois. Boo waxee wax ju ñaaw, wax joo xamante ni dëppoowul sax ak sunu aada ak sunu cosaan ci Sénégal, Maimouna Ndour Faye moo lay woo ni la kat da nga war a wax wax ju rafet, da nga war a tëddee njaaxaanaay, da nga war a xam ni yow da nga am looy représenté. Kon donc defe naa ni kooku du xaajale, Du far du par parloo. Këram gii nii di 7TV, ni ma koy waxee rek, xëy na gars yi ñi ngi wax lu nekk, waaye man li may wax naan gis nga mbir boo fekkee nga war a seede seede woo lu xew rek, jàppal di am nga ci part de responsabilité. Maimouna Ndour Faye dafa commencé ci troisième universel di agence de communication, di xeexal boppam, di wàcc sur le terrain, ba tey suñu borom dimbali ko mu boole ko site internet bi ñuy wax azactu.net, di ànd ak ñun xale yu góor yi sur le terrain. Lu góor ñi def, Maimouna Ndour Faye def ko. Gis nga wàcc 2 heures du matin ñu agressé ko, du guleet ci moom. Maimouna Ndour Faye dafa yàgg wàcc 2 heures, 3 heures, 4 heures du matin. Lu góor ñi di def, li ma naan boo koy xool da ngay am courage, parce que da nga naan ndegam jigéen bu yor ay doom, yor borom këram, moom mooy wàcc heure bi, kon ñun nan lañ war a def? Kon donc vraiment ma jàpp ni ñi def jëf ji, ki ñu def jëf ji xamuñu ko, ndax bu ñu xamoon Maimouna Ndour Faye duñ ko def. Xëy na nag démb la ñuy soogay jam yaramam, waaye yàgg nañ jam xolam. Fi ma waxee loolu mooy Maimouna Ndour Faye jugul ci ay acharnement ci réseaux sociaux yi. Wallahi man damay xool parfois, dama naan kii nan lay dundee ak njabootam. Bés bu Yàlla sàkk ñu teg photom, tuumaal ko, dëkkal ko fu mu dëkkul. La preuve, 48 heures ci ginnaaw man liir naa benn post wam de bi ma ko diriiree, dama dem ba di ci vidéo, ma ni non, est-ce que ñi jarate nañ tontu? Muy benn page bi ñuy wax L'Obs. Am na page bi ñuy wax L'Obs, il y a 48 heures ci ginnaaw mu def des accusations graves ci Maimouna Ndour Faye. Chaîne YouTube bii ñuy wax Xalaat TV du toog weer te deful chronique ci Maimouna Ndour Faye, te lépp teguñu ko ci lu dul ay sos ak ay tuuma. Moom nag mu am xalaat bu rafet, ndax nee naa ku toll ni Maimouna Ndour Faye am xel mu sell ak xol mu sell, amoo garde du corps, yoroo arme, parce que tey ki jël paaka di la ko jam, boo yoroon arme tey da nga ko koy sox. Kon Maimouna Ndour Faye ban xel la yor ak ban xalaat la yor ba amul garde du corps, yorul arme aussi? Kon donc ñi def jëf jooj, bu ñu demee ba di ko jam, xanaa seen yaram war naa daw te xam ni kii dafa yéene ñëpp jàmm, yaakaar ni aussi jàmm ji mu yéene Sénégalais yi, Sénégalais yi jàmm jooj lañ ko war a delloo. Kon moom ci boppam am na mbetteel ci jëf ji.
Mais mbir mi ndax amul cible, déggantewul ak kenn récemment koo xamante ne doon wax ak moom wala muy xuloo ak moom, ainsi de suite? Amu leen benn cible boo xamante ne mën ngeen ne carrément peut-être mën nañoo soupçonner ay nit?
Waaw, non, dañuy bàyyi yoon def liggéeyam rek, amul leneen lu dul loolu, parce que loo xam ni instant bi mi ngi nekk ci loxoy yoon moom, xëy na peut-être ñoom bu ñu génnee dinañ wax que ni ñii la. Waaye lu mu ci mënti doon rek, man wax naa ko aussi, jàpp ma ni militant la wala partisan. Non, je ne pense pas, parce que jàpp naa ni ku conscient def jëf ji. Te tamit ku yàgg a suivre Maimouna Ndour Faye tam doo def jëf ji. Te Maimouna Ndour Faye ñëpp dañ koy suivre. Ku yàgg a suivre Maimouna Ndour Faye doo def jëf ji, parce que bés taxaw na taxawaay woo xamante ni xëy na sa xol sedd na ci moom, te loolu mooy warteefam. Comme on dit nag, bu fekkee ni dañoo yaakaar ni lii mën na ko noppiloo wala mën na ko xoqatal, juum nañ. Te xam nga kenn la ñuy comprendre li ñuy wax, na ko Yàlla defal jàmm ba mu jógaat.
Yow gis boobu ba tey gisante ngeen? Ndax bu ñu déggee ci li ngay wax, ku ko jege nga.
Waaw, mais jege weesuwul Maimouna sama yaay la.
Ndax gisante ngeen jamono ji?
Non, bi affaire bi amee ba léegi nag kenn mënu koo gis. Voilà, parce que peut-être que bëgg nañ ko bàyyi mu noppalu, donc du kenn ku ko gis. Mais nag elle se porte bien, alhamdulilah, sain et sauf. Waaw, li gars yi bëggoon ak li gars yi yaakaaroon noo demeewul noonu, te du demee noonu. Te nag wax naa ko sànq, dama koy waxaat: phase 1 bi moo nekkoon acharnement ci réseaux sociaux yi, phase 2 bi moo nekkoon ñu jël paaka jam ko. Du am phase 3, incha Allah. Man tey ci suba dañ ma bind ay menaces, ay des messages ni ma xaaral sa wàll. Mi ngi nii, xaaral sa wàll lañ ma bindal tey suba. Mi ngi nii.
Yow mii lañ la xaaral sa wàll.
Tey ci suba j'ai reçu des menaces. Mi ngi nii. Ñu bindal ma xaaral sa wàll. Alors ma jot lu tolloog ci xanaa 17 messages yoo xam ni 17 messages yoo xamante ni kenn ku ci nekk da nga ma bindal ni ma dañoo mooy Maimouna Ndour Faye te ñi ngi jëm ci yow.
Téléphone.
Non, li may wax nii c'est des preuves. Maanaam tey li may wax nii, ki ko mën a seede mooy le commissaire Kandé mi nekk cybercrime.
Déposé nga plainte?
Ndax parce que tey juguma tey ci di ko woo, waaye li ma wax rek moom laa leen di waxaat. Li ma jënd teg ko toog, mënu ma di xëy chaque jour di ko fomp, faaw mu am njëriñ. Kon donc je vous attends avec des pieds fermes. Bu leen xaar, bu leen waaj aussi. Boo leen bàyyee ba ci koor gi, man su ma xiifee du ma mën a xeex. Donc je vous attends avec des pieds fermes. Qu'est-ce que vous attendez? Nee ngeen ma xaar sama wàll, ñëw leen ngeen fekk si ma. En tout cas li ma leen wax rek ci vidéo yi, képp ku ñëw di jëm ci man, yóbbante bu jëm àllaaxira, soit ñu jox ma ko ma yóbbu ko, mbaa ñu jox leen ko ngeen yóbbu ko. That's it.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling.
Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu.